Mbokk yi, da leen jàmm. Niñ leen ko waxee ci bopp bi lañ koy doore ak jéeyu bi am Pikine Texaco, ab samba boy boo xamante ne nag dañ ka jam ba faat ko. Ñu def li ni mel xamuñu leen. Ki ñu rey mu ngi wuyoo Mamadou Sow, am 40 at. Moom entrepreneur la woon, dafa sampoon liggéeyu boppam, bàyyee ko Sayer Sow ci région Louga. Daanaka bi njabootam yëgee li xew, ñoom ñëpp dañu wutali Pikine, te fu mu toll nii nag bëgg nañ ñi def wala ki def ñaawteef bi ñu topp leen te yóbbu leen ci yoon. Salamata Ousmane Diallo.
Xam naa daal lamp daanu moo doon lamp suñu kër.
Ñu ngi fii ci Pikine Texaco, ci tali ñetti mbaar, kër njabootu Sow. Ñu fekk leen ñenn ñi daal di toog ci ay basang, ñeneen ñi ci ay chaise. Tekkaaral lañu fi daal di nemmeeku. Mu am tiis lool. Abu Sow, ay atam war a toll ci 70, di way jur ci ndem si Yàlla, di wax ni tiis bi de ba mu wàccee ci seen village Sayar Sow boobee ci région ba Louga, ñëpp ko daal di mettitlu.
Kay dëkk ba tey daanaka yuukoo bi dafa man dama mujj sax daw génn dëkk bi. Gone yi ndaw yi nga xam ne tudde nañu ko fa ay doom, ëpp nañu 10 gone. Jeex yooyu yëpp tey amul ku ci yuukuwul. Tiis bu metti la, tiis bu nu jaakal la, bu nu jommal la. Tey daal nakkar bi nu am, am nañu ko lu metti, lu nu tiis, tiis bu metti moo la nu am. Wallahi al azim, Yàlla xam na ko, yonent bi xam na.
Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Sow, nekk doomu chef de village bi, di wax ni ab guy moom moo daal di daanu.
Moo doon teetee suñu xale yi. Entreprise bi mu yoroo, lu ñu xëy, lu ñu amee ñu versé ko, lu mu dese mu defal leen ci seen kondaam yi, ñu denc lu ñu dajale mu yónnee ko seen waa kër. Du moom la Mame Laye rek la rey, dëkk bi yëpp la rey.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di sàkku nag ci autorité ak justice Sénégal ñu daal di leeral bi léeg mbir.
Moom rek la ñuy déglu, police la ñu xaar ñu leeral ñu ci lan mu lan te moo tax ñu rey. Reyul Mame Laye ñun la rey, rey dëkk bi yëpp lu la rey.
Mamadou Sow, ñu gën koo xam ci turu Mama Yel, daal di dem dëddu àdduna, bàyyi ñaari soxna ak ay doom ak village Sayer Sow yëpp ñu daal di nekk ci tiis ak nakar. Njabootu Sow di sàkku yoon daal di def liggéeyam ci na mu gën a gaawee. Néew Mamadou Sow ñu ngi ko daal di déposé ci l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, te ñu fas yéene ci amal ak autopsie ci altine ji 11 ci weeru août.
Nit ku yiw la, nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Waajtaayu màggal Touba, ab délégation bu mag boo xamante ne Alliance pour la République moo ko yebal, xalif général des Mourides moo leen dalal. Ki ko jiite di ki nekkoon président Assemblée nationale Amadou Mame Diop, mi nga xamante ne jébbal na message yu président Macky Sall. Ci lañ profité nag ne ñu ngi masawu bu baax a baax ñi nga xamante ne mbënn mi daf leen sonal foofee ca Touba. Amadou Mame Diop ak Pape Mbaye Diaw.
Dañuy ñëw tey ci turu président Macky Sall ak délégation bi mu yabal, ànd si ak le président Sidiki Kaba ak le ministre Morgom, le ministre Pape Malick Ndour, ministre d'État Mbaye Ndiaye ak tous les responsables, honorable Mame Gueye Diop et tous les responsables. Mais nu ñëw fekk fi aussi responsable Touba yëpp, nu ñëw ànd seeg ñëw indi ziar. Ziar bi nag dugguleet ziar bu nu yàgg indil président la, mu daan ñëwal boppam. Tey nu xam ne mi ngi bitim réew, nu ñëw comme ni ko délégation bi defee woon daaw, indi ziaru président si xalif bi di waajuram di kilifaam, mu d'abord pour ñaan Sénégal jàmm, mais aussi mu ñaanal nu am màggal bu ànd ak xéewal, màggal bu ànd ak jàmm ak sénégalais yëpp, nu bokk ko si ziar bu mag bi nga xam ni di màggalu Touba bi nu nekk ni jëm si. Waaw, loolu message bi mooy message bi nga xam ni mooy sunu solidarité, sunu jàppale, sunu ñeewantal li nga xam ni mooy inondation bi am Touba. Nuy ñaan sunu boroom si màggal bii nu jub, sunu boroom dimbale nu ba nu génn seeg jàmm, ba nu mën a màggal si jàmm, ñëpp mën dellu si jàmm.
Ñu wutali Kaolack ca Medina Baye. Foofee kilifa dina yi li leen jaaxal mooy jafe-jafe yi ñu am ngir jot ci suuf si ak itam xaalis bi nga xamante ne nag koom bi nga xam ne daanaka dafa des ngir ñu mën a suuxat mbay mi bu baax a baax. Ci waajtaayu Laylatul Katmiya, am na benn waxtaan boo xamante ne organisé nañ ko ci lu ñeel Zawiya bi nga xam ne lañ bëgg mu nekk modèle développement socio-économique. Ci loolee nag lañ woo ministre jëwriñ bi ñu dénk wàllub mbay mi mu jàppale leen bu baax a baax ci wàllub matériel. Ñu teewlu Cheikh Abdoul Baxidam ci micro Fatou Mbow. Dinañ ci Ñëwaat ci kanam. Kon Pape Niane moo wax ci wolof.
Zawiya di nga fa fekk école bu ñuy école franco arabe, di nga fa fekk tamit ay tool ba ci pisciculture ba ci place embouche. Wane ne tamit ne ci jamono yooyu leen toll, surtout sax régime bi bees bi ak seen programme bi nga xam ne jël leen ko, nga xam ne lépp mu ngi sukkandiku ci suqali mbay ak élevage ak sàmm. Ak ku wax liggéey foo nga am place. Place bi ñu ko waxee da nga suuf, nuñ mën a amee ay suuf, ndax tamit kër gi macha Allah kër goo xam ne la kër gu yaatu la ci biir kër Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, muy kër Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Ay muqaddam yu mag ñoo xam ne tamit ñoom it ñu ngi bay, ñii ñu ngi yëngatu ci élevage yi, ñii ñu ngi yëngatu ci commerce, ñii ñu ngi yëngatu ci leneen. Doole yooyu tamit leen bëgg a lëkkale ba nga xam ne tamit dinañ mën a laaj loo xam ne dina gën a mën a suqali bépp yëngatu boo xam ne ñu ngi koy yëngatu ci biir da nga de zawiya bi nii. Moo tax bëgg neen tamit autorité état bi jàpp ci, surtout ministre bi nga xam ne mu ngi amee mbay mi ak élevage bi, jàppale liggéey yooyu noonu. Ñii ñi nga amee seeni nag wala ñi nga amee seeni jur di ko yar, wala di nga fekk ñoo xam ne tamit ñi nga amee seeni tool yi dër di nga di yëngatu.
Fële ca Kanel, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa bàyyeekoo di dund ca France gannaaw ay jafe-jafe ñu amoon nag mairie ba foofe ca Kanel, am na benn projet boo xamante ne jëmmal nañ ko ngir nag lépp luy mbalit foofe bi jóge ci kër yi ñu mën kaa jël collecté ko, ndaxte askan wi foofee daka soxla woon bu baax a baax. Am nañ sax itam yeneen jafe-jafe, ku ñu ko xamal di Ali Bandel ñoo.
Biñ ko soppee mu nekk capitale départementale ci atub 2002 ba néga ni dëkkub Kanel du wéy di dund ay jafe-jafe, ñàkkum réseau d'assainissement, système d'évacuation ndox yi amu fi ba léegi. Gaa yaa ngi mu ngi nekk ci ay projet ci ay biir tiroir. Bu du loolu rek nag, ndaxte calte gi ak environnement bu dégradé bokk na ci li nga xamante ni tax na ba doomu Kanel yi ca bitim réew, rawatina ya nekk ci réewum France, daal di kon dugal seen loxo bu baax a baax. Dañu dem wër ba am ay partenaires yu bokk ci région bi di Île-de-France, ñi leen jàppale ci ay moyens ngir kon ñu amal ak projet environnemental ci biir dëkk bile.
Projet bu ARKF yëkkati la woon, ñu soumettre ko à nos bailleurs au niveau de la France, notamment la région Île-de-France ak département des Yvelines, ñu accompagner ñu financer ñu projet bi. Projet bi nag, gestion des ordures ménagères. Maintenant projet bi yàgg na, jot nañ financement bi, def nañ lépp pour mu jëm kanam. Malheureusement, c'est depuis avec maire bi fi nekkoon, Mamadou Sadio, ñëw wuutu ko, ñu yaakaaroon ne affaire bi dina démarrer, mais malheureusement loolu nag léegi ñu ne même bu fekkente ne du état bi, même fekkente ne du mairie Kanel, population bi si boppam ñoom ñoo jug pour projet bi mën a démarrer. Nekk France, bu ñu joxee xaalis, présenté leen projet, dañoo bëgg a setal suñu dëkk mooy Kanel.
Projet bi nga xamante ni nag sumb nañ ko am nag léegi ay at tuuti rek ñu ñàkk ko, ndax seen partenaire tubaab ya dañoo demoon sax kon bay menacé dañuy nanguwaat koppar yi ñu leen jébbaloon gannaaw divergence bi doxoon diggante doomu Kanel ya ca France ak meeru dëkk bi. Médiation bi nga xam ni préfet bu Kanel dox na ko ci moo tax kon ba ñu daal di sauver projet bi nga xamante ni door nañ ko ci biir dëkkub Kanel te mu jural ngëneel mboolem askan wi bokk ci ñett quartier yi gën a mag ci biir dëkk bile. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ay taw yu am doole ñoom la météo di santu ëllëg ak talaata incha Allah, daanaka penku gànnaar ak diggu sow réew mi. Àllarba ci suba yëf yi nag dina xaw a taxaw tuuti, ab tekk tekkaaral ci suba si, waaye yëf yi dina woyaat ci ngoon bi. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Ahmed Tidiane Camara, moom xam-xamam dafa màcc ci wàll wi fële ci ANACIM, ñu teewlu kaak Ibrahima Diamé.
Ay taw ñu ngi koy séntu li ko dalee altine 11 ci weeru ut gi ñu nekk nii ba daanaka ci talaata gi. Taw yooyu noonu dinañu tàmbalee ca penk, mën nañu wax sax ni balaa fajar gi dinañu laal penk réew mi. Tamit ci bisub altine gi incha Allah dinañu wëy laal boori bët gànnaar, digg réew mi, bët saalum ba nar a àgg ci sow diggante altine ak i talaata. Jàppale ni nag bu ñu demee ba ci talaata gi, taw yi dinañu xaw a wàññeeku tuuti ci guddi talaata gi jàpp àllarba, ndax dina fekk taw yi ñu mën kaa nemmeeku ci réew mi yëpp. Te ca noonu nag ci diggu bëccëgu àllarba gi 13, mën nañu wax ni taw yi dinañu xaw a wàññeeku ci gox yi nekk ci digg réew mi. Mën nañu nemmeeku ab tekkaaral gu ndaw ci bisub àllarba googu, waaye bu ngoon jotee jàpp guddi, taw yi dinañu.
Dellu si waat incha Allah, donte mën nañoo bañ a bari. Ca noonu nag jàppale ni bisub alxamis 14 ci weeru ut ba ci samedi gaaw 16, ci diir googee dinañu nemmeekuwaat ay taw, taw yoo xam ni war nañu laal réew mi yëpp incha Allah. Te mën nañu jàpp sax ni incha Allah taw yi dinañu xaw a am doole ca penk réew mi, waaye tamit ci digg réew mi, mën nañu wax ba ci boori Jurbel, Touba, goxu Fatick, Kaolack, waaye tamit Ndakaaru mi nga xam ni dafa féetee soow. Mën ngeen jàpp ni ba foofu incha Allah dinañ fa nemmeeku ay taw ci diggante alxamis jàpp donc gaaw muy samedi.
Tàmbale ko ak Community Shield ci wàllum football ca Angleterre. Crystal Palace bu Ismaïla Sarr ñoo mujj daan Reds yu Liverpool, ñaari but ku ne la dugal sa morom ci temps réglementaire bi. Waaye bu ñu demee ci tiro bi, 3 pour waa Crystal Palace, 2 pour waa Liverpool. Attaquant bu Sénégal bi nag moom di Ismaïla Sarr ràññeeku lool ci dimanche bi, gannaaw bi nga xamee ne am na penalty, équipe am égalisé. Waaye tamit bi ñu demee ba jongante 77 minutes, moom ci boppam Ismaïla Sarr moo dugal ñaareelu butu Crystal Palace. Crystal Palace nag nekk club boo xam ne mujjanteel gi moo ngi ràññeeku bu baax a baax ci Angleterre, ndax daaw moo nekkoon gulet muy jël Coupe d'Angleterre, ren nag muy gulet tamit muy jël raaya bi di Community Shield, di kon compétition bi boole ki jël coupe bi ak ki jël championnat bu Angleterre. Dellu su fii suñu réew ak préliminaire Ligue des champions africaine. Jaraaf bu Dakar, ni ñu leen ko doon waxee, mu ngi war a dajeek benn club bu Cameroun bu tudd Colombe Sportif du Sud, di ab formation boo xam ne nag Sénégal ñoom xamuñ ko. Bu ñu sukkandikoo ci directeur sportif yu vert et blanc yu Médina bi, Cheikh Sidi Ba, ne nag naam xamuñ leen, waaye dinañ góorgóorlu ba mën a jàkkaarloo ñoom bu baax a baax, mën a def prestation bu am solo. Laaj nañ ko tamit ci lu jëm ci remplacement wu Malick Daf mi nekkoon entraîneur bu Jaraaf bu Dakar te mu dem Teungueth FC. Nee na bu yàggul dara dinañ choisir ki nga xamee ne moom mooy doon kiy tàggat vert et blanc yu Jaraaf de Médina. Ñu teewlu Cheikh Sidiba di directeur sportif bu Jaraaf bu Médina.
Waaw, adversaire bi xamaguñ ko parce que je pense que tey jii nii, man déjà tey jii nii laa soog a dégg turu club boobu si football camerounais. Donc tey jii nii club boobu su demee ba nekk champion du Sénégal, champion du Cameroun, donc ça veut dire que du équipe bu ndaw. Donc ça veut dire que anu football camerounais toll, mu dem ba nekk champion, donc ça veut dire que il faut prendre cette équipe avec beaucoup de sérieux. Maintenant on a le temps pour wut ay informations si équipe bi, pour xam ay qualité ak ay défauts et préparer wu pour deux manches yi di ñëw yu nekk suñu kanam. Parce que tey jii nii ñi ngi préparé en conséquence. Déjà ñi ngi jublu si officialiser kan mooy doon entraîneur u Jaraaf, parce que tey jii nii on est ñu ngi si discussion entre ak ay coach et je pense que d'ici semaine prochaine incha Allah dinañ officialiser kan moo nar a doon entraîneur u Jaraaf. Je pense que tey jii nii ñun au niveau du Jaraaf, on est serein, on est calme, il y a pas la panique. Parce que tey jii nii dem ak ñëw, ça fait partie de la vie d'un club professionnel. Loolu fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais ñun au niveau du Jaraaf, on se prépare en conséquence. Déjà entraînement yi programmé nañ ko pour le 18 nii, si la ñuy commencé, si la ñuy reprendre, muy doon reprise bi pour préparer wu pour être fin prêt pour ñaari manche yi di ñëw contre la Colombe incha Allah.
Cheikh Sidi Ba, directeur sportif Jaraaf de Dakar. Match aller bi diggante Jaraaf ak Colombe Sportif du Sud bu Cameroun 19 wala 21 septembre bi di ñëw. Match retour 26 wala 28 septembre fii ci Ndakaaru lay doon. Jëm ci CHAN 2025 di am fële ca Kenya, Tanzanie ak Uganda. Résultat yu bés bi: Kenya bokk ci ñuy dalal po mi moo daan Maroc ci surprise nag 1-0. Angola daan Zambie 2-1. Sénégal nag ñaareelu matcham gannaaw tàmbale gu baax seen digganteeg Nigéria 1-0 ci fan yee ñu weesu, war a jongante talaata bi di ñëw seen digganteeg Congo. Ñu teewlu kenn ci xale yi di Mbaye Yayali, di joueur bu équipe nationale bu Sénégal. Moom la ñuy teewlu ci État de forme groupe bi ak nan la ñuy waajale match boobu.
Match bi, instant bi liggéey nañu li war quoi. Instant bi dañuy xaar jour ji rek pour montrer li ñu liggéey. Instant boobu ñi ngi si à l'aise parce que lu ñu liggéey la fii quoi, parce que fii nii entraînement bi moom la ñuy entraîner presque. Moom bu duggee, man damay génn, xam nga, man tamit bu ma duggee tamit, moom tamit day génn. En tout cas dañuy varier rek suñuy course quoi. Ku ñu xam xam ni ñun instant bi dañu solidaire quoi, équipe lañu, xam nga, dañuy demandoo ñun ñëpp ensemble rek. Bu ñu xàccandoowee rek, dóorandoo, incha Allah lépp. Soxla nañu seen ñaan daal, nañu poussé bu baax a baax, incha Allah nañ ko def.
Mbaye Yaya Ly di joueur bu équipe nationale bu Sénégal, bokk ci CHAN bi jamono ci war a dugaat ci compétition bi talaata seen digg ak Congo, muy sàkku ci Sénégalais yi ñu ñaanal leen bu baax a baax ñu am seen ñaareelu ndam, mën a qualifié ci prochain tour bi. Jeexalee ak volleyball, championnat d'Afrique U20 yi ci wàllum jigéen ñi, Sénégal ca Cameroun lañ koy amale. Ñàkk na demi-finale am diggante Cameroun 3-7-0. Cameroun moo leen door. Kon moon mbégte doon ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf ci safo bi ngeen safo programme rajo Futurs Médias.